Yegsil ak jàmm ci cabine médicale Kennal Xaadimu Rasul Chifa ci njiitalu Serigne Galaye Ndiaye, nekk ci rond-point marché jeudi bu Géejawaay, di yëngu ci faj mboolem jafe-jafe ak i jàngoro yi nga xam ne sonal na doomi aadama, bu ci mel ne asthme, estomac, ndoxu siti, fatiguement général, hémorroïde, sinusite, diabète, arthrose wala calcul rénal, ballonnement, faiblesse sexuelle, maux de tête, cataracte, hypertension, prostate, éjaculation précoce, mauvaise haleine, tabagisme, alcoolisme ak ulcère ak yeneen xeetu jàngoro yu mel ni yii. Bu yow mi nga xam ne itam da ngaa amee jafe-jafe ci sa yaram ci wàllu cat, ay jafe-jafe ci wàllu def-def, boo ñëwee ba ci cabine médicale Kennal Xaadimu Rasul Chifa, dinañ la ci dimbal. Lépp nag di tegu ci kennal Serigne Touba, ci ay xasaayid ak alxuraan bu sell te jaar ci yoon. Ci la Serigne Galaye Ndiaye di liggéey ba saafara jafe-jafe askan bi yépp. Daw leen gaaw fekk ji leen ca rond-point marché jeudi, ngeen jëflante ak ñoom, ndax Serigne Galaye Ndiaye taalibe képp a ko ñor ak kennal Xaadimu Rasul. Woote leen ci numéro téléphone yi ngir ngeen am ci li ngeen bëgg: 77 944 65 75, wala nga def 76 189 65 75, wala nga def 77 794 04 08. Cabine médicale Kennal Xaadimu Rasul Chifa nekk ci rond-point marché jeudi bu Géejawaay, ñoom ñooy àndandoo di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ko ku wér.
وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور.
Chers internautes Bawal TV officiel, ziar nañu leen, dalalaat leen jàmm encore une fois ci seen chaîne bu mag bi di Bawal TV. Ñu ngi ba tey fii ci Dakar. Tey nag ñu déplacé wu nekk fii nga xam ne moom moo di Fann, dend ak corniche bi, fu sorewul dara place du souvenir. Ñu nekk fi tey ak suñu doyen bi nga xam ne xam nañu ko bu baax a baax. Daanaka ñu ngi doon dégg turam lu baree bari, mais gisaguñu ko woon. Tey nag dinañ am occasion wu jàkkaarloog moom, muy monsieur Mamadou Mbengue. Monsieur Mamadou Mbengue, bu ñu ko waxee, mooy le coordinateur départemental bu Mbacké bu mouvement Tekki. Xam ngeen mouvement Tekki mooy mouvement bu Mamadou Lamine Diallo bi, donc muy jàmbaar. Tey nag ñu indi ko ci seen émission Intellect. Intellect nag di dalal ndaanaan yi, ñi nga xam ne seen xel dafay xalaat, ñuy am ay projet, di sukkandiku ci seen bopp, di jéemal seen bopp, di mënal seen bopp, ñu wan leen askan bi, ñëpp gis leen. Donc dinañ yaatal lu baree bari. Avant ñuy dugg ci émission bi, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yu Bawal TV. Monsieur Mbengue, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Serigne Aliou, di nuyu waa Bawol TV ñëpp, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan yëpp, di fàttali tur bi rek, Modou Mbengue la, juddoo Mbàkke, yaroo fa, màgge fa, liggéey indi ko Ndakaaru. Comme ni mu ko waxee, di yëngu ci wàllu politique, nekk le coordonnateur départemental du mouvement Tekki. Mais nag di rafetlu initiative wu émission bi Intellect, comme ni mu ko waxee. Bi ma waxee concept bi yàggul, mais ma rafetlu ko lool, muy concept boo xamante ne xale yi nga xamante ne ñooy góorgóorlu pour am seen autonomie, pour mën a moom seen bopp fi ñu jaar, te sukkandiku ñu ci seeni parents wala ñu sukkandiku ci réew mi fenn wala di sukkandiku ci yenn branlon, mais di dem ak seen bopp ba mën nañ ko ne dunde noonu. Bu leen Yàlla dimbalee, n'est-ce pas, ban faatu duñ am jafe-jafe, suñ leen dimbalee day gën a yomb. Je crois que loolu mooy concept bi. Bon, pour l'instant kon maa ngi nuyu ñëpp, di leen dalal ak jàmm.
Mu ngoog, jërëjëf monsieur Modou Mbengue. Dinañu gën a yaatal lu baree bari ak moom ci suñu émission, donte xaw naa laal sax suñu première question bi ñu bëggoon kii. Mais avant tout cela, ñu gërëm suñu sponsor officiel bi nga xam ne à chaque fois mu ngi ñuy gunge, chaque jour que Dieu fait, muy cabine médicale Kennal Xaadimu Rasul Chifa bu Serigne Galaye Ndiaye, nekkee fële ci rond point marché jeudi. Yow mi nga xam ne da nga am ay jafe-jafe ci sa yaram, moo xam feebar la, tawat bu mu mën a doon, wàllu cat ak yi ni mel, soo bëggee ubbiku ci wàll bu mu mën a doon nag laa wax, lépp am na fa, te yëpp da koo teg rek ci mina cheikh ila cheikh, maanaam ci sëñ bi la tàmbalee yem ci sëriñ bi, maanaam léppam ci Sëriñ Touba la ko def. Moom Serigne Galaye Ndiaye mu ngi ci rond point marché jeudi. Mën ngeen jokkoo ak moom ci 944 77 944 65 75. Numéro yi dina daw ci barre d'écran bi. Donc monsieur Mbengue, ñu débuté suñu émission, nga gën a fàttaliwaat internet yi, nga wax leen monsieur Mbengue mooy kan.
Waaw, merci sëñ Aliou. Monsieur Mbengue mooy benn ndaw Bu juddoo Mbàkke ñaari Baay Fall, foofu la jànge alxuraan ba wàccul nag, mais dem na ba surtout Mariam. Foofu la dale primaire am, école sëñ Massamba. Foofu la jànget, fa la amee BFEM am, muy collège, lycée, foofu la defee bagam, fa la jànge sixième ba terminal. Ginnaaw bi ma jógee ci loolu nag, jaar naa fi Sénélec, mais comme journalier la woon, dugg ma woon fonction publique, mais toujours rek di sauvegarder ak di téye sama dignité. Li ma am mu néew mu bari, ma jàpp ko te muñ te gëm ne maa ngi def dara wala maa ngi exercer benn métier. Parce que ñun, j'en profite ma waxaale ko ci, félicité waale ko suñ président Mamadou Lamine Diallo. Loolu lañ jàngal. Nim ñu jàngal mooy dañu wax nañu su la Yàlla xase ba may xel rek, wàccoo naa yow ci àdduna. Léegi nag idéologie boobu moom laa tënku woon, moo tax ma teeloon a gëm ne lu ma mën di am rek wala lu ma mën def, dama koy defal sama bopp. Tekkiwul nag ne kenn dimbalewu ma, parce que fii ku ci nekk am na ku la dimbale, mais damaa gëmoon ne ku may dimbale da nga ma ciy fekk, waaye man ci sama bopp maa war a dimbale sama bopp. Ci loolu laa nekkoon bi ma nekkee Senelec, ba def fa lu mat ay 4 ans, 5 ans, ba xam naa boo laajoon sax samay dëkkandoo mën nañ ci seede ñu bari daal. Ginnaaw bi nag la ma sama papa ñëw tombeek foofu Senelec ñoo amoon ay grève, ay jafe-jafe, mu introsé ma, waxtaan ak man ne ma ñëwal Njàmbur, maanaam ñëwal Dakar ci transport, parce que moom ñi ko xam ñëpp transport lañ ko xamee, transporteur la. Bi ma fi indee mise ma contact ak suma papa Abdou Loum, maa ngi koy nuyu au passage, moom it mu jox ma ay responsabilités yu rëy foofu. Bi ma ñëwee ma nekk xale, wax dëgg Yàlla, suñ dégloo émission bi sax nañ ci ma témoin, ma doon ko fa mujj ñëw fekk fa ñu bari. Waaye mënoon naa it booba bu ma yorul woon yar ak culture bi Mamadou Lamine Diallo def, damay daal di xeeb wala ma commencé xool ay niveau njàng wala di ñoddi yeneen. Mais ñëwuma sax salaire bi fii, mais su ma la waxoon salaire bi may percevoir booba doo ko mën a gëm. Xaalis bu nekk nag di jaar sama loxo, mais ma garde toujours sama dignité ak sama jub. Noonu laa liggéey ak ñoom, di ci gërëmaale sama soxna muy jàmbaar lool, parce que bu ma masaa jot salaire bi sax, su ma ko waxee ne ko lii ak ni mu ndawee, parfois balaa weeree dee ma jaay ko, daf ma daan wax ne bu la neexee lekkal lépp ba lépp, man nga jàngi sax yokki sa xam-xam, man loolu laa lay pousse. Mook sama belle famille bi yëpp ñoom loolu la ma daan wax: Modou, xale nga, góorgóorlul, amagoo kër, amagoo oto, defal ñu, defal ñu. Yooyu damay am profité ma gërëmaale leen ci, comme amu woon occasion wax leen ko tey, te xam naa ne dinañ déglu seen émission bi, ma gërëmaa leen ci ñoom ñëpp ko. Ma nekk ci loolu, nekk ci loolu ba Yàlla dogal nag xëy na jub, comme ni ko Mamadou Lamine Diallo waxee, mooy indi lu ne. Ci biir jub googu laa nekk, xaalis bu nekk jaar sama loxo, mu am benn jafe-jafe. Daanaa jël seen xaalis lu tolloog 2 wala 3 millions, ñoom bu ñu seetaanee émission bi nañ ci xam dara, dem ak moom Mbàkke, nekk di politique wala di campagne wala may def li may def, te su ma ñëwee du manqué fukki dërëm. Ñu may ma fa ay privilège it ba fu mu nii boo fa demee Njàmbur, xale yi fa nekk yëpp genn wàll gi maa leen formé, maa leen defal ay stage, maa leen jàppale ñu liggéey fenn. Man nag ginnaaw dama yëngu ci politique, te ñun Mamadou Lamine Diallo daf ñoo jàngaloon nañu da ngay fexe nit ñi leen am ngeen bàyyi leen ko, te li nga yor nga bokk ak ñoom. Ma ne naa bokk ak ñoom sama xam-xam, sama xalaat, parce que du jox gi wala wutal gi liggéey kese moo ma ci am njariñ, mais nag ak di la suivre, di la conseiller, naan la nan def nii, nan def ne. Loolu daal moo may ba damay dem ba sax damay yaakaar ne parfois li ma am Ndakaaru aw ma ko Mbàkke gi ma juddoo yaroo fi. Wax dëgg Yàlla, ba fii may wax nii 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 nii, su la neexoon ma jël témoignage ñu ànd génn, balaa ma 30 minutes su ma soxloon ab 2 millions dinaa ko jot. Kon loolu ndimbal la quoi, maa ngi ci sant bu baax. Waaw, mënuma tàmbali nag te tàmbaliwu ma Mbàkke ak suñu waajur yi nga xam ne noonu la ñu yare, ñu yaroo foofu ci Baye Fall yi. May profité di nuyu Serigne Cheikh Jëmmu Fall, xalifa général kulu Baye Fall, ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Mountakha Bassirou ba noppi. Di profité di nuyoo mara yi nga xam ne foofu ñoo ma yar, nam ma, tàggat ma, gën maa xiirtal nag ci politique, ndax da ci am kilifa gu mag ku ñuy wax sëñ Moustapha am Soxna Ndey. Xale la ci wàllu at, mais xam-xam bi dafa jéggi day wa. Ñuy waxtaan mu ne ma politique de mooy baatu caga. Ne ma baatu caga, jigéen boo ko wax mu mer, te caga mooy ku sëy ba am jëkk ba tas. Ne ma kon caga pourtant dagan na, tas dagan na, mais fu mu ne jigéen boo ne caga nga da koy naqari, parce que baatu caga lan yàq, baat bi lan diaboliser. Mu ne ma loolu mooy politique. Politique yi dañ ko diaboliser ba ku ne politique nga mer, mais politique lu baax la. Politique mooy Aliou mi liggéey ba weer dee mu dem yóbbu këram, doyen liggéey ba weer dee mu dem yóbbul yaayam. Man ma ne damay politique liggéey jàmbur yi laay gën a jox ko sama bopp ba pare.
Mooy comme loolu nga xam ne day tegu ci idéologie Baye Fall, ay jàmbur moo lay gënal sa bopp, ku ci nekk gënal la sa bopp. Kon ñu xalaat ne kon daal du lu bon. Ci biir loolu nag, bi ñu jàngalee loolu, Mamadou Lamine Diallo dooleel ñu ci nañu tubaab yi ñoo ko salteloon, ndax dañoo xam ne xalifa murit bu laajoon réew mi kenn du mën a xëccoog moom, xalifa tijaan bu laajoon réew mi kenn du mën a xëccoog moom, laayeen bu ñu laajoon réew mi, j'en passe, j'en passe. Ci biir loolu, pour ay ñoom Senghor ak ay Lamine Gueye ñi fi njëkkoon a nekk, mun nañu histoire politique loolu la ñoo ne woon nan ko salteel ba ñee seexlu ko, su ko defee ñun ñoo koy mën a accaparer. Loolu moo taxoon te boo seetloo sax mi ngi deñ, ndax léegi sëriñ si moom ñu ngi ciy dugg, ndax xam na ne lu baax la, lu noble la. Pour le premier pas daal, loolu maa ko si dolleeguñ quoi.
Effectivement, j'espère que leer na nañ ci internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan actuellement. Ma leen di fàttali ne fii ma toog, monsieur Baye Ass Dieng moo fi daan toog. Donc suñu DG maa ko fi utu tey ngir contexte bi ñu nekkee. Donc monsieur Mbengue ba tey dafay yëngu ci côté transport, comme ni mu ko waxee, mu ngi yëngu ci transport bi GIE Jàmm, ligne 43 bi ngay gis entre Thiaroye yi ak Wakam, daf ciy évoluer. Donc monsieur Mbengue, ban relation nga war a gën a expliquer nit ñi ngay am ci côté transport, maanaam boole transport bi ak politique bi, est-ce que c'est facile?
Waaw, ça me permettre nag ma revenir ci benn anecdote bu ndaw, ndax léegi sama tur moo fa des. Man naa laa jàppale nga liggéey fa, am naa fa relation nag, saa yu ma xëyee dinaa fa dem. Am na si ñoo xam ne sax suñuy dem man leen dénk seeni versement, kon xam nga foofu mënatuma faa jóge, mais toogatuma fa di liggéey. Séquma ak ñoom ab salaire fu mu ne nii. Loolu li ko waraloon mooy élection législative moo ñëwoon, comme dama daan dem def ay 5 6 jours ñëwaat. Mais bi élection législative ñëwee, ma jël engagement dem campagne, parce que damay profité nag ma sant ci président Mamadou Lamine Diallo bu baax, parce que coow li bari woon na te coalition bi magoon na, ndax Madické Niang ci la bokkoon, Pape Diop ancien maire Dakar ci la bokkoon, Mamadou Diop Decroix ci la bokkoon. Coalition bi li muy rëy rëy, PDS Ablaye Wade, coalition bi li muy rëy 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 rëy, xeex naa xeex a xeex ba def ma le premier suppléant. Maa ngi sant di ko gërëm. Am na ñu may wax sax ne ma da ngaa waroon doon titulaire, mais loolu sant la, ndax histoire politique dugal na ma ci. Ablaye Wade yaakaar naa dootul bokkati ci liste politique su ma jumul. Ablaye Wade yaakaaruma ne bëgg na dara ci politique fu mu nii. Te man nekk naa koo xam ne maa moom ñoo bokkoon benn liste. Loolu moom Lamine Diallo moom may loolu. Ma dugg ci histoire politique.
Ablaye Wade ci benn liste.
Benn liste lañ bokkoon. Loolu ndimbal la woon ci man. Ba Yàlla dogal juróomi député yi nga xam ne ñoo nekk Mbàkke, maa ngi leen di nuyu, honorable yooyu, muy ñett ñi nekk Touba ak ñaar ñi nekk ci ñaar ñu jigéen ñi nekk Mbàkke. Ñoom juróom ñooñu maa si ñoom rek maay le premier suppléant au niveau départemental. C'est que nag politique moom Lamine Diallo danoo baaxoo wut. Am na sax ñu ma daan woo di ma conseil naan ma yëngalal, defal nii, ndax kii démissionné nga dugg, defal nii, mais ñun baaxuñu loolu. Ñun leen baaxoo mooy lu baax li ñu bëgg a def, bu ñu gisee ku ko def rek dañ koy bàyyi da ko ci encouragé.
Mais loolu est-ce que dina tax ngeen askan bi xam leen?
Waaw, loolu xam nga ñoo ngi ci, parce que Samarato Diallo da koy wax lu bari, nee na: "Je ne fais pas la politique pour être le président de la République ni pour être ministre, mais je fais la politique pour marquer maanaam sama destin réew, marquer sama empreinte sama destin réew." Xale yu bari ay ñoom Khadim Badiane, loolu moo leen dugal ci politique. Dama leen koy wax ak ñoom Cheikh Ndiaye, dama leen di wax li may def ni suñ ko mënee rek mën naa toog noppalu, su ma amee xaalis dimbali leen, su ma amee xalaat indil leen ko, parce que ñoo bëgg ku ci nekk, ni ma koy waxee xale yi, ku ci nekk nga jàng ba am bac, ñu jox la bourse, mais joxuñu ko donga daara bi. Xale bi nekk si daara di jàng amul bourse. Su la expliqué kon yow mayuñu, ndax suñ doon may yéen ñaar la ñu yemale, dañ laa lebal, da nga war a fay réew mi. Fay réew mi mooy après soo amee sa xaalis nga créer ay emploi foofu, su fekkee moo sa xaalis am sa xam-xam, da nga ko war a indi ci réew mi. Loolu mooy li ñu Mamadou Lamine Diallo jàngal, ci loolu la ñu nàmm. Moo tax beneen mooy même ki nga xamante ne day conscientiser nit ñi, même buñ ko falut, mais électeurs yi ñoom ñu xam, parce que dama ko doon def ba sama mbokk yi nekk parti au pouvoir ne ma diw nga ciblé. Am na ñu may giñ sax naan ma DG la tax di wax, ma ne ko non, DG cadre la, Gallo cadre la. Xam nga moom dong mooy politicien bi ma gën a respecté Mbàkke sax, parce que moom à moins maanaam xam-xamam ci lay liggéeyee. Bi muy nekk DRH bu ministère de la santé bii, daanaa yeewoo fi ma ne sama soxna sax jaar bureau par imprévu, dama ko tàggu mu recevoir, maa ngi koy saluer. Mais nag damay bañ parfois muy moom muy keneen ñu naan diw mooy wutal diw liggéey. Man mi jël nit fexe sax mu nekk receveur, maa leen tane ci côté boobu, parce que yow mi jàng ba am sa licence wala maîtrise, ñu wutal la liggéey, non, dans un pays normal da ngaa war a liggéey. Xam nga kon loolu amul sens.
Kon xale yi ñàkk a yeewu moo waral suñu amee seen licence ba pare, ki leen dugal fenn wala ñu teg leen fenn, ñu jàpp ne kooku moo leen wutal liggéey. Man naa am sax parfois ñu ne wutal liggéey koo xam ne kooku sax copie diplôme, wala moom ba muy liggéey amagul diplôme yi kooku am. Yooyu dañ ciy jouer rôle bu am solo, di ci conscientiser ñu bari, ku si mel ne ay ñoom Khadim Badiane, di ci waxtaan ak ñoom pour bu ñu yeewoo mën ko yaatal. Combat bi nag, saa yuñ ko atteindre rek baax na, suñ ko atteindre buñ faatoo ñi ci des continuer ko, noonu la ñuy doxee ko.
Man daa dama jàpp ni monsieur Mbengue, yéen seen politique c'est un peu facile, wala est-ce que du da ngeen a bëgg a nekk ci côté état bi di liggéey ak moom ci suuf, nekk ci kaw di def leneen? Est-ce que tamit ki ndiruwul loolu? Parce que nekk ci politique ne soxlawuma présidence, loolu est-ce que kii na?
Au contraire, waxul soxlawut présidence, baax na suñ ko joxee mu jël li mu bëgg a liggéey sax, suñ ko joxoon suñu président lay gën. Man mii tey li ma bëgg a liggéey Mbàkke, suñ ma defoon maire Mbàkke lay gën a yomb. Kon néew ma soxlaa mu maire Mbàkke, mais li ma mënul gëm mooy comme ça idée bi ma gëm wala ni may doxee, li may jàpp ne moo gën, xool majorité bi rek ñu daw bëri daw nañ jëm fee tax ma jëm fee. Ñun ñoo dul doxee noonu sur le plan politique. Gis nga élection locale yi, président daf ñu respecté, daf ñoo woo nañu yéen yéenay xool, comme c'est la on parle de la politique locale, yéen yéenay xool, su ngeen amee ku ngeen di jàppale tant mieux, su fekkee yéenay demal seen bopp nag moom may gën a neex, ma jël ay mesures d'accompagnement gunge leen, ma pose sama candidature. Li ma la wax nii, boo ko laajee Mbàkke ñëpp wax la ko. Am na ñu ne woon booy bi daa waane, booy bi nii, man leen déet, foog ñu bañ ñoo nax, parce que leen doo nga leen wax, yow da ngay juddoo ci dëkk bi ak di fi voté. Fu problème bi nekk, ñun fii leen juddoo, pourquoi ñu mën a gëm ne ñii ñoo ñu gën a def lii wala ñii ñoo ñu gën a def lee, te genn wàll gi sax dëkkuñu fa, genn wàll gi seen bàyyi jàng ko fa indi, dëkkuñu fa, seen bàyyi dafa nekk fonctionnaire, ñu affecté ko foofu, ñu juddoo fa, loolu doo nga tax ñu ñuy sonal, mais gëmuñu dëkk ba. Ñun nag suñuy maam ak suñuy baay ñëpp foofu lañ juddoo. Luñ amul ci dëkk ba, luñ fa def rek mooy amuñu ko fa, mais suñ lépp dëkk ba la. Bi ma taxawee yëkkati sama loxo ne candidat la, mais expérience bi desoon na, parce que document yëpp mataloon naa ko, mais comme danoo waxoon ne minuit la ñuy clôturer, man minuit 12 laa fa àgg. Fa laa taseeg ci bunt bi ndem si Yàlla Iba Gueye, le fa maire, maa ngi koy jaale. Fa laa taseeg monsieur Gallo Ba foofu ci bunt bi, ñoom ñëpp ku ci nekk sax li nekk sama ginnaaw nekkul sa ginnaaw yow, maanaam mbooloo mi ñëw. Bi ñëwee, préfet bi daan nañu ah, comme minuit lan waxoon, policiers yi nañ du ngeen dugg, ñu ne ñu taxaw. Biñ taxawee tuuti, lu mataat 7 minutes la moo ci tege, Moustapha Cissé Lo daal di ñëw yor ñaari 4x4, ñu bil ko sax porte bu mag bi, porte centrale bi, mu jàll portail bi. Foofu nag moo indi problème. Ma ne leen nag kii Touba sax la dëkk, bu dee dëkk na fi, man mënu ma dëkk Mbàkke, préfecture bu Mbàkke ñu ma koy xañ di ko xañ, parce que mooy lan, ñu indi coow foofu, policiers yi ba ma après ñu dénk ma foofu seeni micro, journaliste yi fa nekkoon, ma wax ni histoire bi demee. Gars yi pour des raisons sécuritaires ñi ma àndaloon daan may jël yóbbu ma ñibbi sama kër. Bi ma xëyee très bonne heure, information yi média bi jàllale ko, mu Lamine Diallo dégg ko, woo ma ne ma bul bàyyi combat, moom mooy boo bàyyee ko, mais xoolal le candidat potentiel nga soutenir ko, ki am programme nag laa waxuma la ko fi ëpp nit, nga soutenir ko ngir histoire ëllëg, même bu doon moom lan gagné sax dina ne kii waxoon na lii. Loolu moo tax ma toog. Booba maa ngi am ay contact, Gallo Ba ma doon seet si, Iba Gueye toog na sama foofu kër, lu nekk dig na ma ko, te moo fi nekkoon, sama yaay ànd ak moom, sama maam ànd ak moom. Mais Abdou Mbacké booba mi ngi œuvrer maanaam ay actes sociaux yu am solo, di jëndi ambulance, di def lu nekk. Lii moo ma booleeg moom, mu am nag ay prévisions yu favorable. Ma ne kon kii comme joxuñu ko nguur wala comme musul def politique te mi ngi def lii, ginnaaw xëy na wàcc ci làng gi, xëy na daa gën a bëgg a def. Loolu moo ma booleeg moom. Biñ ko falee nag ba pare, ma gis nit ñi di fay pour wuti jël génne seeni mbalit ak yooyu, man na ko jeex na, man moom faluma la, parce que lu ma la fonk fonk, Mbàkke laa gën a fonk, te gisuma njariñu Mbàkke ci yow. Loolu moo jeexal suñu ànd man ak moom.
Mais man, monsieur Mbengue, gis naa ni Abdou Mbacké Ndao, jeunesse bi ci Mbacké ñu ngi koy gërëm puisque mu ngi liggéey liggéey bu am solo. Lan moo waral yow nga ni li nga gisoon ci moom gisatoo ko ci moom?
Xam nga Mbàkke doyen, Mbàkke dafa jege Touba, te ku ci nekk xam nga sur tous les plans Touba ni mu demee, ville spécifique la sur tous les plans nag, économie Touba ni mu demee ak yooyu yëpp, Mbàkke moo ko gën a jege, moo war a njëkk a nekk le premier profiteur Mbàkke. Mais boo xoolee Mbàkke bokk na ci ville yi nga xamante ne nii moo gën a naqaree présenté, waxtaan wax dëgg ca la. Loolu mooy li am nag, fa laa dëkk, mais loolu mooy li am. Mbàkke neexul présenté. Tey li ngeen romb fii nii ci corniche bi nii, xale yi amuñu ko. Stade bu ñu footballé sax officiellement amuñu ko. Amuñu stade boo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp, amuñu loolu. Amul benn espace jeune boo xam ne da nga koy gis foofu Mbàkke. Il faut que la vérité soit dite, dañuy waxante dëgg. Su ma sañoon moom Mbàkke nekk ca kanam, parce que Mbàkke laa am. Tey toujours maa ngi œuvre pour loolu, mais nag ki fi ñëw woote ne loolu lay def ba pare te deful loolu, mun ma cautionner li muy def.
En vrai dire, Abdou bi mu fi toogee ba léegi, koñ boo dem Mbàkke wëral, bu doon 10 quartiers la, boo wëree 5 ya dañuy fay sareet yi di leen jëlal seen mbalit di yóbbu. Te loolu c'est le minimum. Le minimum mooy mbalit bi nga xam ne yow bale woo kër yi, ñoom ñoo ko bale teg ko, nga yabal oto mbalit mu ñëw jël ko, ramasser poubelle yi. Loolu c'est le minimum. Mais ki mënul loolu, bu la diggee leneen, waroo ko gëm, waroo ko gëm, en vrai dire. Loolu moo tax.
Nag moo doyen, gis nga Mbàkke, yow wax nga ko ci sa biir wax, Mbàkke ak Touba dañoo jegeyoo. Am na yoo xam ne buñ ko naree jëlee fii ci Dakar, xool ko yóbbu ko foofu, ça sera très difficile pour man. Abdou Mbacké Ndao mu ngi ci rôle bi muy war a jouer en tant que jokkoo kilifa yi nga xam ne war na leen déglu ci côté diine.
Non, foog moo xam ne Mbacké est un département, Mbacké c'est une ville administrative. Loolu foog mu xam ko, parce que cooli cooli mooy, maa ngi koy jégalu ci kàddu gi, am na ñu fay jaay yi ni naan, xam nga yow duñ ko jaay Touba, ñoo ngi ko fay jaay légalement, kenn jàppu leen. Te pourtant buñ ko fa bëggoon a jëlee, ñoom dañuy sukkandiku ne Mbacké est une ville administrative. Kon buñ ñu nax, kon buñ bëgg a sukkandikoo ci Touba, bu ma la waxee loolu, dama la bëgg a wax ne la Touba moom kenn mënu ko dab, mais jege nañ jege joo xam ne ki sas Touba muy Serigne Touba, boo tuddee turam Mbacké ngay jël indi santam. Kon ñun mënoon nanoo fexe ba lu am fukk ñu am ci benn. J'en profite nag ma félicité waale suñ grand yi nga xam ne ñooy suñuy ancien, ndax taxawal nañ foofu benn mouvement boo xam ne comme Touba ca kanam noonu lay doxee. Su ma juumul, tabaski gii sax dina ci am ñu ay lampadaires yoo xamante ne yu solaire yu bari yu ñuy taal. Man mi dama ci participer, ñu ba dañ ciy participer. Ñoo dem ba xam ne njiit yi fi nekk duñ leen xaar. Décision bi nag dañ ko jël bu ñu waree falaat, mais pour l'instant ci defar duñ leen ci xaar, parce que boo dee def ki nga fal defarut, nga bëgg a xaar ba keneen ñëwaat, 5 ans ngay perte. Te ni ngeen koy waxee, lost time is never found again, le temps perdu ne se rattrape jamais. Benn année bu ñu perte rek, daanaka mun ñu ko dabuwaat. Moo waral ñoom ñuy def ay 2000 par weer, ñi 3000, ñi nekk Europe yónnee seen cotisation un an. Ñu nekk ci loolu mu yaatu yaatu goo xamante nii bi njëkkee laaj dañ ne nañ njëkk a def fii ak tabaski 1 million yëpp ay lampadaire, lampe solaire yi dana doon 50. Tabaski ak jàmm incha Allah dina tàkk. Bu la neexee nga ñëw def reportage xool ko. Ñooñu it engagement yooyu ñu jël boole ci ay yeneen initiative di wax ne bëgg nañ quartier bu ci nekk ñooy fay sëriñ daara ba fay nekk, gone gu bëgg a jàng sa doom dem jàngi. Genre initiative yooyu leen jël parce que xaaruñu maire bi. Mais nag duñ ko fal ba pare mu yor l'argent du contribuable, ñu bàyyee ko ko, jëlaat suñu xaalis naan dañ ciy def n'importe quoi. Suñ defee loolu, suñ nee ba ak élection dañ koy sanctionné. Duñ yem ci defar dong, te moom la waroon a gën a war, mais dañ ciy boole di conscientiser nit ñi pour ñu xam, xamal ko ne ko gis nga nii ni mu yombee, ñun ñi nga xam ne yoruñu kenn yoru ci budget ñoo mën a def nii wala ñoo mën a dajaloo sàkkamtuwaa mi nga xam ne moom nee na yor na budget wala nee na ci pouvoir bi la bokk wala nee na am na partenaire extérieur avant muy def politique. Kon moo ñu ko waroon dàq, voilà.
Man day jàpp naa ni moom fi mu ne dafa mel ni vrai opposant nag mooy wax ak monsieur le maire Abdou Mbacké Ndao. Xamal ni nag am nga ay wujju yu kii sax yu taxaw. Donc monsieur Mbengue, xam naa politique bi moom bu ñu ko toppee rek dana xaw a kii, waaye du tey danañ fa xaw a desaat tuuti. Sa relation ak monsieur Mamadou Lamine Diallo, kañ la tàmbali exactement?
Très tôt nag, 2007. Waaw, 2007. Boo gisee ma bëgg livre bi, loolu la, témoignage la quoi. Moo nekk sama page Facebook sax, moom la ma doon jox boobu la may jox livre. 2007 la woon. Bon, ku ñuy wax nag Soxna Musli moo nekk la première militante bu mouvement Tekki Mbacké, moo ko fa indi woon. Moom la xamanteeloon, yabaloon fa honorable député Ndeye Fatou Touré, mu ñëw war a waxtaan ak moom. Musli remarqué ne ndaje yu bari yu ñuy dem wala jataay yu bari yu ñuy toog, mu gis ne sama waxin daal dañ koy consommer, dañ koy nangu. Mu ne ma kon su ma sañoon yaay waxtaan ak moom. Boobu sax bëgguma ci parti bi. Ma àgg waxtaan ak moom, Ndeye Fatou Touré copte ma. Fii la tàmbalee, ma nekk fa. Wax dëgg Yàlla, élection législative yooyu sax ba na doon def ci liste bi, mais pour ay raisons politiques, ñii di xeex naan kii bokkul fii, kii dëggoogut. Sa Diallo moom lu muy def lépp ci temps la koy def. Ci la ne ma defal ndànk, su fekkee li nga dëgg la ci yow, jëlal say moyen nga def, bu ñu xaar. Soo demee ba mu doy ñu rek, dootuñu laajte benn mooy, ñun ñooy jël suñu moyen jox la. Noonu la demee, ñu investir Musli. Man bokkuma ci liste bi, mooy wax dëgg Yàlla mu jaay ay takkaayam yooyu yëpp oram, ñu ànd campagne. Amoon benn député muy Mamadou Lamine Diallo, mu joxaat ko maître Ndeye Fatou Touré. Noonu la demee woon. Fii daal suñuy relation commencé, mais bi ñu commencé ba léegi, wax dëgg Yàlla, xam-xam rek laa gis ci moom ak jub, parce que yaakaar naa Amadou doon na leen ko leeral. Moom ñu bari jàppoon na ne binduñu ko woon sax pour lii dimension politique bi, maanaam océan politique waru ci woon naviguer. Moom président Mamadou Lamine Diallo.
Bon, mas na may nettali booba sëñ Mbacke Fall lan seeti, mu may nettali ne ma li ma gën a defloo politique mooy ne ma papa moo nekkoon ancien ministre finance. Ma ne bi ma nekkee France di jàng, dafa ma daan wax ne ma soo mokkale na nga ñibbi si ñëw servir sa réew. Loolu moo waral nee na xam-xam bi mu commencé ñëw, xel mi yëpp li muy nekk mooy Sénégal. Mu ñëw fi nag, bi muy njëkk a ñëw, contexte bu métti la ñëw, mooy moment d'évaluation la woon boobu. Xam ne ku mënoon daw dem Europe sax da nga koy defi. Moom mu jóge foofu ñëw Sénégal. Bon, liggéey naag Abdoulaye Wade it primature, wax dëgg Yàlla, waaye bokk na ci, xam nga, politique bu libéral, la politique libérale moom bokkut ak suñu politique, ndax ñoom xaalis bu leen neex joxe te duñ bind, te moom xamul loolu. Waaw, loolu moo gën a boole ñoom. Mais ngëm-ngëmam daal mooy comme ni ma wax, ñoo ngi koy ñaanal mu accéder au pouvoir ba, parce que gi gëm nañ ne mooy l'industrialisation boobu mu wax képp moo ci mën a génn réew mi, moo mën a créer ay emploi pour ndaw ñi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Mais sama relation moom daal foofu la tàmbalee ci Mously. Mously Diaw mooy premier militant du mouvement Tekki.
Ok, di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen émission bii di Intellect. Ñu ciy gërëm bu baax suñu sponsor officiel muy cabine médicale Kenal Khadim Rasoul Chifa, Serigne Galaye Ndiaye, nekk ci rond point marché jeudi bu Guédiawaye. Donc numéro yi mu ngi noonu ci suuf écran bi, mën ngeen di jokkoo ak moom. Mina Cheikh ila Cheikh la wax, ci sëñ bi lay tàmbalee te ci lay delluwaat, léppam ci la. Donc monsieur Mbengue, ci côté social, Mbengue dafay def ay volet social yu bari ci diwaan bu Mbacké, lu ci mel ni di jongal yenn xale yi gratuitement, di dimbali yenn étudiants yi pour que ñu continuer ci seen njàng comme ni ñu ko waxee. Est-ce que mën nga ñëwaat ci yooyu volet social?
Waaw, bon, volet social bi nag, comme noonu nga ko waxee, xam nga dafa am loo xam ne soo ko defee kenn nga ko defal, am loo xam ne soo ko defee ñëpp nga ko defal, wala su fekkee kenn rek moo tax nga def ko, kon Yàlla lay doon. Bon, bi ñu jàllo jàngalee nañu bu leen beese mukk seeni bras, di leen wane seen xam-xam, même bu ngeen amut wane leen seen xam-xam. Ci loolu la nekk, ñu ne di jëfandikoo suñ xalaat, di jëfandikoo suñ xalaat, di jëfandikoo suñ xalaat, ba sama xel jox ma ne comme man samay promotionnaire am na ci ñoo xam ne ñi ay médecin lan, ñi ngi yëngu feneen, ma ne lan laa mën a jëlee ci ñoom pour indi fi ma dëkk. Ci laa ci waxtaan ak docteur Faye Bass, maa ngi koy nuyu. Ma ne ko su ma sañoon ñu def ay circoncision gratuit lay doon ci ñoom nag, yow ñu xool maa yow lan laa lay fay. Mu ne ma ngor goog nga am ba def ko. Ma ne doo ma gën a gore, parce que ni nga dëkk ci dëkk bi laa dëkk ci dëkk bi. Ne ma loo dajale bu doon 1000 dinaa jongal ñëpp, 2 jours yu nekk ma ñëw faj leen, ku ci gaañu boo ma defee appel d'urgence ma ñëw xool ko, maa ngi moto, maa ngi oto, ba xale yëpp wér. Foofu monsieur Galaba seet si woon nañ sax, wax dëgg Yàlla, ñëw fa ba ne moon xale yi dañ leen waroon wutal mbubb, xam nga. Mais li ma ci xalaat mooy jongal ñoo xam ne xamoo ci kenn num sant, ndax bi ma koy def damaa njëkk a jéggi tali jëm yoon Daaru Salaam, foofu laa ko njëkk a defe. Soxna Muslim moo dajale ak Moussa, man xaw ma ñooñu sax ñun sant, ñu jongal leen te Yàlla tax, seeni waajur moom it di ñu ñaanal bu baax. Ah, ñu defaat ko njakalak. Mais comme Sénégal léegi tout est politisé, ñoom politique rek lan xam. Bon, te politique daa am ñun ci taamu, bu ñooñu taxawut di wax rek, keneen ku mën doon dañ lay jéem a yàq. Moo tax ñu commencé woon di ñu diaboliser, nañu dañuy jongal xale yi, mais li ñuy dagg duñ ko joxe, di wax ay wax yu ñaaw yoo xam ne mën na yàq ay xel. Ah, te comme Yàlla doo nga taxoon ñuy def, ñu ne kon nañ leen bàyyi. Mais ñun ñi nga xam ne am nañ doom, xam na ne kuy jongal lu gàtt gàtt duñ ci def benn 10 000 francs. 10 000 nag soo ko dajalee mën a fexe lu mat 50 wala 60 personnes def ko te kenn génnewul sa 10 000, loolu yaakaar naa encouragé ko moo gënoon di ko yàq. Noonu la demee, ñu doon yëngu ci loolu. Beneen bet mooy comme ni mu ñu ko waxee, parce que dañooy jàngal loo xamante ne nii, bon, mën ngaa fay xaalis bu bari wala nga jàng at yu bari te doo ko mokkal. Ci biir loolu boo xoolee ku mel ne ay Xaadim mën na la jox exemple, mouvement Tekki ñëpp noonu la ñuy doxe, lépp luñ jàng rek pare nañ pour jàngal ko keneen. Loolu moo indi woon turu Mbengue da doon jàngale boobu, loolu moo ko indi woon. Waaw, ba wax dëgg Yàlla maa ngi ciy sant, ñu reconnaissant lan nag, ay kilifa lan nag, léegi sax ñu bopp xam-xam genn wàll gi, ay kilifa lan yu mag ñoo xamante ne am na ci ku nekk parti au pouvoir, dama koy fàttali, daf may wax sax na may man yaa ma def leader, ndax sa wax ji ma daan wax, dama leen daan encadré bu ñuy def troisième wala yu mel noonu, ma yor leen mathématique, daan leen jàngal programme yi. Mais suñ demee bañee programme bi jeex na, danaa jëlaat 2 wala 3 jours yoo xam ne pour waxtaan ak ñoom, pour wax leen seen responsabilité bi ñu am Mbàkke ak bi ñu am ci Sénégal ak bi ñu am ci àdduna bi. Ne ko nag sa diine dugguma ci, yaa xam yaag Yàlla, mais nag yaag doomu aadama yi, xam nga, ndax lii bokkuñu ndey ak baay te maa la ko jàngal.
Kon yow war nga ko mën a jàngal yow koo bokkul ndey ak baay, plus forte raison nag koo xam ne sa frère la wala sa sœur la. Ñu ci daan waxtaan côté boobu. Loolu moom dañ ci doon œuvrer, def nañ ko lu mat ay quatre ba cinq générations, ba am na si ñoo xam ne moom wax dëgg Yàlla ils sont reconnaissants nag, ndax yemuñu fan leen jàngal, dañoo jàngiwaat wala ñu yokki seen xam-xam, mais ba léegi dañ ñu koy fàttali, mu doon fierté ci ñun daal, voilà.
Donc monsieur Mbengue, dañuy ñëw rek ci situation wu réew mi fi mu toll nii actuellement, puisque depuis que Covid 19 tàbbi ci réew mi, ñuy am premier cas di soox ak moom ba fii ñuy wax ak yow, cas yi mu ngi gën di yokku. Gis nañu ne bi cas yi tàmbalee dugg rek, président dafa daal di jël ay mesures, décréter état d'urgence. Ñu dem ba cas yi yokku bari lool. Démb rek mu defaat déclaration, daal di yeewi ñëpp ne léegi kenn ku ci nekk mën nga doxi sa yitte, mais li ëpp solo ñu war ko respecté mooy nee na xeex bi léegi ci mesure barrières yi la nekk, ñu respecté ko. Ban jàngat nga ci am yow?
Waaw, boobu jàngat bu ma ci am, am na benn groupe dañ koy bokk ak Serigne Modou Bousso Dieng, maa ngi koy nuyu au passage, moom it sama mara idole, un mara très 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 engagé. Dañ ci doon waxtaan, mais li ñu ci tiré comme conclusion moo am dañuy féliciter ak di rafetlu position yi nga xam ne moom la Macky Sall jël, parce que il a bien compris l'état d'esprit bi nga xam ne foofu la Sénégal ay tolloon. Mënul woon a def leneen lu bokkut ak lii. Mais nag durant bi avant muy agsi fii, foofu lañ wax loi d'habilitation bi mu laajoon, ñu jël doole réew mi yëpp jox ko. Aussi avant mu nekkoon président de la République ak pouvoir yooyu yëpp mu boole ko. Ah, combat bu ci tëlee rek, kon ñun waroon cee lot, en vrai dire. Xam nga, kon man li ma ci gis pour conclure, bëgguma, parce que amuñu habitude di commentaire, di kii ay nit, xaw ma nu ko waxee, di indexer ay personnes. Waaw, rawat na koo xam ne njiitu réew la, kon respecté la, parce que bëggoon nañ suñ kilifa bu jiitee ñu ne ñu respecté ko. Mais lii mu jël moom, lii lu ma d'accord la, mais nag gestion bi ni mu ko géré moom d'accord uma ko. Ni mu ko géré ba agsi fii, loolu moom d'accord uma ci, rafetlu uma ko. Waaw, li tax loolu mooy yow mën naa expliquer, parce que bu xoolee ci réew yi nga xam ne ñoo ko gën a jege rek, mën na ci jël exemple. Du danoo waxoon ne dañuy confiner, ne ku nekk na toog këram, mu joxe ceeb ak lan ak diwlin. Ndax man sax dégg laa ci am moom, xam naa foog ma laajat ko ndax dégg laa ci am. Mais mu ne woon day joxe ceeb ak diwlin. Pourtant li ma lay wax nii, sëñ Modou moo tax sax ma gën a comprendre loolu, que ndeke am na ñoo xam ne sax ndeke duñ lekk ceeb, duñ lekk pat, am na ñu jabet. Pourtant il est le président de tous les Sénégalais, mais moom daa jël benn major rek, xool li ñuy jëfandikoo, mu jëfandikoo ko. Kon ma xalaatoon ne méthode bi gënoon mooy comme ni ko yéen leaders yu bari proposé woon, mooy mu jéem a subventionné denrées alimentaires yi, xam nga, jéem a fexe wàññi ceeb bi, wàññi diw, ba ku ne mën a ci accéder. Kii jëndi pat jëndi pat, kii jëndi suukar jëndi suukar. Méthode boobu moo gënoon rafet. Rawat méthode bi mu def baaxul, mu boole ci nag jox ko koo xamante nii ku ni ku naan xawma solaar nga am doo solaar, nga génn ci baar bi, bu neexee gars yi boo fakka solo ñu ne da ngaa màndi, mu jox ko magu Marème Faye Sall bi. Waaw, loolu moo tax ànduma ci gestion boobu daal.
Monsieur Mbengue, gis naa ni président li mu doxal c'est très normal, puisque gis nañ ni am na ñu bari fayuñu courant, ndox mi itam am na ñoo xam ne ñoom boo leen laajee kañ la ñu gëj a jot facture, yàgg na. Bu dee denrées alimentaires yi, comme ni nga ko waxee, dafa choisir li réew li ëpp ci li réew mi di dundee, te loolu itam bu doon bu lay génn loo asaka, bu lay génn loo muurum koor, danaa la xoolal ci li ngeen di dundee la ci gën a not ngeen génne ko asaka. Est-ce que tamit loolu ce n'est pas normalul tamit ci côté?
Xam nga, l'islam moom dégguma ko bu baax, waaye ni ma ko xalaate mooy l'islam bu lay sant naan la defal lii pour bañ laa def looloo mënul lay doon. Ñun waxuñu ci lim def, lim man te defu ko, ñun ci loolu la ñuy wax, parce que lim def rafet na, mais am na loo xam ne mënoon na ko te defu ko. Ñun loolu la ñuy wax, li tax xalaatam àggu ca wala li tax doxalewu ko noonu. Te it moo am affinité moom def loolu, parce que moom lan nommé, mu wut ay conseil, moom lan nommé, jox ko suñ budget.
C'est très clair. Man nag gis naa ni le président de la République yëngu na tuuti daal. Man daal, pour man jàpp naa ni muy kii, waaye daal déedéet walaay nag, waaye nag moom 20 millions par jour moom xëy na état moom faaw nag muy dund, ndax nag kuy jiite réew moom di liggéeyal aw askan boo xam ne dafa li ñu soxla bare na, faaw ngay dund. Mais danañu jéem a déplacé wu un peu, monsieur Mbengue, waxtaan ci say projet, ndax l'émission tire à sa fin daanaka. Yan projet nga naal fi mu toll nii ngir fas yéene jëm ca kanam ànd koog say nit?
Merci. Waaw, samay projet individuel moom yaakaar naa jërul ma ciy sori, mais projet collectif bi la ñuy wax, comme yi nga xam ne ay ndaw nga àndal, parce que ku Ku ci nekk fa nga tàmbalee ba fii nga agsi, yaa ngi avancé, sa lépp a ngi yokk. Su dee njaboot yaa ngi am doom, su dee xaalis la nga doon am yokku na, sa wér-gu-yaram yaa ngi sant. Kon projet individuel moom ku ci nekk maa la koy ñaanal comme ni ma ko amee wala nga am yu ko gën. Mais projet collectif bi nag mooy bi njëkk, mooy li nga xam ne mu leen imposé teg ko ci table ji, mooy mënatul am lenn loo xam ne lu ñuy def Mbàkke la te waa Tekki duñ ci bokk. Loolu moom mooy li jëkk a jiitu. Amul lenn lenn comme nin xaar, xam nga mënoon naan xaar ci masque yi ba ñu ci bari def li ñuy def, mais masque yi bi mu amee rek la ma Xaadim Badiane ne foog ma defar 1000 masques, Cheikh Ndiaye ne ma foog ma defar nangam ak nangam, ku nekk ma envoyé na la defal. Pourtant booba sax envoyé wu ma ko direction nationale, moo waral ñoom boo fa demee ñu lay wax naan la booy bi sax day def ci lim am. Bon, muy élection municipale ak bu ñëwati nag, élection bu ñëwati mouvement Tekki moom da ciy feeñ. Loolu moom mooy suñ projet yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Li ci des nag mooy ni ñu ko mën a tënkee mooy danoo bëgg maanaam suñ dëkk doon dëkk bi gën ci dëkk yi, doon ville bi gën a prospère, doon ville bi gën a émergent. Bu kenn wax nag ne mënul nekk, parce que amul benn mool buy tabax boppam. Lu mu mën doon rek dañ ko faa def, lu mu mën doon daa am ko fa def. Ñu nit ñu bëgg a doon ña fay def. Loolu moom nekk na suñu objectif. Li ma ci mën a wax nag mooy suñ ñu ko permettre dinañ ko def, suñ ñu ko permettre ku taxaw pour def ko, buñ gisee nga koy def daan la jàppale ci loolu, ci defar loolu. Kantaan ak ay poste wala yooyu moom xëccoowuñu ko, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla politique amour lañ ci am ak jàpp ne lu noble la, comme xeetu jaamu Yàlla lañ ko jàppe, mais wutuñu ci poste wax dëgg Yàlla. Waaw, bëri na nag ñu ñu ci fekkoon yàkkamte dem bàyyi ñu fi, mais biñ demet am na ñeneen ñu ñëwaat. Comme politique moom ni ñu koy waxee nii, oto la, arrêt boo àgg rek dina am ñu wàcc am ñu yéeg. Mais suñ objectif daal li ñu bëgg a atteindre mooy fexe ba ku ci nekk si ñun fa nga nekk doon fa gën a rafet wala doon fa gën a baax. Waaw, loolu daal mooy xam suñu objectif.
Comme mouvement Tekki moom dafay lutter contre l'injustice à chaque fois. Ñu ngi wax ay problème litige foncier jamono ji, ñu fekk ay nit yu taaba taaba ba yor seen tuut as ponkal jóge fee ne maa ko moom. État bi taxaw taxawaay boo xam ne danaan carrément li ma dégg ci benn coow, yoon àtte na ne diw suuf si nga téye ne yaa ko moom, moomuloo ko, ñii ñoo ko moom, delloo leen ko. Mais terewul dafa am coow ba gendarmerie ak police ak yu ma xamul nekk fa di kii. Yooyu tamit lan ngeen ciy wax yéen?
Waaw, leen ci wax mooy xam nga pouvoir bu nekk ak politique bi muy mëne, mais nag ñu respecté yoon lan, ñun ay démocrate lan aussi, ay républicain lan. Loi lu mu tracé dañ koy nangu. Su gendarmerie attee dinañ ànd ak moom, bu police attee dinañ ànd ak moom. Sañu ñu ne police li mu def du yoon wala gendarmerie li mu def du yoon. Sañ nañ nag ne régime bi ni muy doxee du yoon, loolu sañ nañ ko wax, ndax ku si nekk xam na ne administration bi bras armé la, bras du pouvoir bi la, loolu ku nekk xam na ko. Kon Macky mën naa nekk ci ginnaaw wala keneen mën naa nekk ci ginnaaw. Bon, moo tax amuñu habitude di blâmer gendarmerie wala police boo xam ne dañuy jàpp ne Macky Sall fee ko fekk te day jóge bàyyi ko fi. Kon ñoom suñu àttee amuñu problème boobu. Mais domaine foncier boo xoolee Mamadou Lamine Diallo lim ci bind lépp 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 lim ci wax problème industrialisation la ëpp lu mu ci wax. Moom lim ci xalaat mooy ah ku ci nekk nag war nga am kër, parce que loolu bind na ko ci livre bi, ku ci nekk war nga am sa ñeenti borne yoo mën a dëkk sutura woofu. Mais nag li nga xam ne ñëpp a ko bokk comme domaine public yooyu li mu ciy xalaat moom mooy industrialisation. Ah am na nag ñu ko jàppee comme ay hôtel wala yooyu ñoo xam ne bu nee ko def baax na, mais moom def ay grande industrie yoo xamante ne nii di nga mën a créer jeunes yu bari, loolu moo ko ëppal solo. Parce que gis nga kër benn suuf ñuy xëccoo kii ko war a moom, kee ko war a moom, mais suñ ko defee loo xamante ne nii ñu bari liggéey nañ ci, ku ci nekk la ngay gañe mën nga dem ami kër. Yooyu c'est des solutions yoo xamante ne nii social la, yooyu problème mu xel la, foog nga teg ko ñeme politique bi définir ko mu leer. Mais nag pouvoir bi fi nekk moom wax dëgg Yàlla ñoom dañoo bëgg suuf, dañ cee aay lool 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 lool, moo tax man bëgguma dugg seen domaine boobu.
Daanaka foofu kon ñoom dañ cee foqale daal, loolu nga bëgg a wax. Donc l'émission tire à sa fin presque, ñu lim ñu dese ci simili waxtu bi xocc na, dañu lay bàyyi rek nga joxe sa message bi ngay joxe, remercier wala ñi nga bëgg a remercier ak mot de la fin bi.
Waaw, merci, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di santit aussi waa Bawol TV, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla parparloo ñu quoi, bu ngeen doon parparloo xam naa ne parti au pouvoir ngeen ëppi tànk. Waaw, te seen yi fi nekk bari na, am na seen yoo xam ne sax parti au pouvoir ñoo ko moom. Waaw, ak ay kii fi nekk réseaux sociaux yoo xam ne Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di ko jaarale ci yow Aliou ak doyen mais di santit aussi militant mouvement Tekki nekk Mbàkke yëpp, di santit suñu sëriñ soosu nga xam ne duñ jóg ci di ñu ñaanal bis bu nekk, ñaani ñoo ngi ñuy dal. Ñoo ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Ah, di santit aussi samay waajur, di santit sama belle famille bi. Ñoom it jox nañ ma occasion yoo xamante nii bu ma nekkee fi day mel ne foofu laa nekk. Bon, di leen sant, di sant ñuy déglu, di sant mbokki internet yëpp. Je vous remercie. Xanaa j'en profite rek avant de terminer pour wax gars yi ne leen Mbàkke, fàttali leen message bi Mamadou Lamine Diallo di wax: la responsabilité de l'homme ne peut pas être déléguée, raison pour laquelle on ne cautionne pas le clientélisme politique. Loolu moom j'en profite ma waxaale ko sama mbokku jeunes yëpp ñu dégg ko. Merci.
Donc c'était monsieur Modou Mbengue, responsable politique, coordinateur départemental mouvement Tekki bu Mbacké, waaye itam di yëngu ci côté transport ak waa GIE Jàmm ligne 43 bi ngay gis entre Wakam ak Thiaroye, bokk na ci ñi ci yore responsabilité yu am solo. Ñu ko doon defee fii ci këram ci Fann. Ñu ciy gërëm bu baax a baax. Voilà, ñu ciy gërëm bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di soxnaam madame Mbengue. Accueil bi am na solo lool, teraanga ji bari na. Baol TV sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax. Di gërëm aussi suñu sponsor officiel, duñ ko fàtte mukk, cabine médicale Kennel Khadim Rasoul Chifa, nekk ci rond point marché jeudi. Serigne Galaye Ndiaye di nit ku baax a baax a baax, koo xam ne taalibe Serigne Touba la. Nee na rus naa ñaan dara ci Serigne bi te du ko am. Kon kooku lu muy ñaan Serigne bi rek day fekk mu neex Yàlla, neex yenent bi. Kon dem leen ngeen seeti ko. Jamono nag tëre dina metti na ba xamatuñ lu baax, waaye foofu ku fa dugg xam ne Serigne Touba rek moo fa nekk, kilifa yi rek ñoo fa nekk, lu baax rek moo fa nekk. Jokkoo leen ak moom ci 77 944 65 75. Yeneen numéro yaa ngi noonu di défilé ci barre d'écran bi. Donc sëñ Galaye, ñu ngi lay ñaanal yow it, ñu ngi ñaan nga ñaanal suñu jàmbaar ji di Modou Mbengue, moom it mu gën a yokk jëm ci kanam. Seen émission Intellect la woon, ma wuutu woon fi sama xarit, sama DG monsieur Baye As Dieng, ki nekkoon ci ñaari caméra yi Mamadou Mactar Sarr la, ak ki nga xam ne moom moo di Boubacar Mbaw, ñu naan ko Bubs. Ah, ki ci des mooy réalisateur bi Alaaji Cheikh Noble Cheikh Mbaj. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di bëgg waa Touba, leen wax ne ñu ngi dellusiwaat, xaar leen ñu ci yeneen i bagage incha allah. Baol TV officiel la woon ak Intellect, ba beneen yoon.
وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور.